Ci julli gi mooy ci gone yi nekk ci Daara Halimul Xabiir Isbu Tarxiya, ñoom itam am na lu ñu waajal muy seen message di njukkal ak cant goo xam ne dañ koy jagleel Cheikh Mouhamadou Mountakha ci tawfiix ji nga xamante ni defal nañu ko ci liggéey bu tedd bu màgg bii nga xam ne am nañu tawfiixi Serigne Touba di ñu ko liggéeyloo. Kon dañuy jox sëñ Fallou mi nga xamante ni mooy sëñ Fallou Thiam ak Serigne Cheikhouna Sagnane, ñoom ñaar ñooñu koy jàngal. Loolu lépp nag du dara lu dul xam ne liggéey bi ni ci mag ñi àndee noonu it la ci gone yi àndee. Kenn ku nekk ci ñoom keroog bi ñu tàmbalee liggéey bi wax ne dañ koy liggéeyal Cheikhul Khadim ba bisub tey, amul benn campagne wala benn opération boo xamante ni yëkkati nañ ko te ku ci ne la nga ca tollool demoo ci say wayjur ñu joxeel la ko, mu néew mu bari, ngir ñu xam ne ñoom tàmbali nañ leen toqe ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa ngir ñu màgg ko mu ne ci seen deret ànd ak moom ba fu liggéey bi àgg ëllëg ñu mën fa àgg. Liggéey yi nga xam ne dañ ko fiy defit lu ci tolloog seen kàttan te ñu mën ko te du leen gaañ, bu ñu ko defee, bu dee sëkk la, bu dee maye ndox la, bu dee leneen la, suñ ko génnee dañ ciy nekk ànd ci. Kon nag ñu xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom warul mag bàyyi ndaw, warul góor bàyyi jigéen. Kenn ku nekk ci ñoom am na ci taxawaay boo xam ne moom nga ci taxaw. Kon looloo waral ñoom tey bu ñuy kañ Cheikh Mamadou Mountakha di ko delloo njukkal ci liggéey bu tedd bii, muy loo xamante ni lu ñu tàmm la, yàgg koo doxee. Kon dañ leen di jox muy Serigne Fallou Thiam ak Serigne Cheikhouna Sagnane di ay gone yu nekk ci Daaru Halimul Xabiir bu Isbu Tarxiya, ñoom itam ñu jottali seen message. Amaana bu àggee day taseeg waxtu julli war a jot, ñu wax li nga xam ne mooy topp ci programme bi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Nu fas yéene sant Sëriñ Muntaxa ci taalif bi te tënk ko. Sa tabax bi doy na kéemaan, Mbàkke.
Sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm, teyit moo nu tobbel sas nu jëf ndax nu am ngërëm. Sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm, teyit moo nu tobbel sas nu jëf ndax nu am ngërëm.
Tabax kër gu rëy gi ngir xasiiday sëriñ bi raw ci xaasam la nuy tibbal ñu feesal ni mag ña raw.
Bu àggee ku jëf-jëf ji te jox jëf ji kii nu gëm di asnaa xadimil Mustafa, kii du ñeeke mam.
Xanaa nun de war nan ko beral cant ki ngërëm yu rëy sax di bay toolam di jëf lii mayee ngërëm.
Bu dee wax lu jub lay wax, bu dee jëf lu jub lay jëf, te yéenee ma koy jiital ba muy jëf lu kenn du jëf.
Di wootey liggéey yi jur njariñ tey jurit ngërëm, digindee di dolli xam safoo kuy wuti ngërëm.
Ya daa gën la nuy yéene ba tax muy joxe ndigal, ku jëf jag sa mbir jub jag te doo seelu ay mbugal.
Nu waayoo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey, dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii liggéey. Nu waayoo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey, dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii liggéey.
Këram gi la jox waayam liggéey loo kayit waayam, Sëriñ aatumi waayam da koo jëf ba jox gaayam. Këram gi la jox waayam liggéey loo kayit waayam, Sëriñ aatumi waayam da koo jëf ba jox gaayam.
Yeneen bi Sëriñ Tuuba cofeel ak liggéey bu rëy la koy jox du am fum yam, da koo fay te pay gërëy.
Ma wax fii karaamay ki sëriñ bi nu am file, xasaa it la fonkal yow te jàngal baraw file.
Ilal muntaxa aw saltu xattan yasurru ma tuddi jëfam kii nag lu baaxit yasurru.
Nanuy xam, nanuy roy kii, nanuy gëm, nanuy bëggit dëgër loo Sëriñ Tuuba ko may lii te muy dëggit.
Basiirun ci ñoñ lislaam a ngi bég di bégle tey, danoo ñëw di sàkku yi may ci barkeb ki Yàlla may.
Ku gëm-gëm ni jëf réerul, ko xam-xam ni lii neenul, fayug Yàlla moo neewul, kanuy fay du kuy jeexal.
Nga jullee dangay sëlmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat.
Nga jullee ta ngay sëlmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ok, jërë ngeen jëf. Muy baaru tawil bu am solo.